Boy Niang ngi noonu. Boy Niang 2. Boy Niang ngi noonu ànd ak Masalla. Sama xarit. Boy Masalla ngi noonu ak Boy Niang. Boy Niang ngi noonu, fils de De Gaulle. Ndeysaan.
Am ñaari ponkol yi may xaar rek. Waaw. Kenn ki nii la dëkkee, keneen ki nii la dëkkee.
Kan moo dëkkee ko ñoo ko teree neex.
Kenn ki Géejawaay, keneen ki nele.
Maa la loolu.
Waaw. Ah.
Sa diggante.
Non, loolu du lamb ñu metti, gis ngeen nu mu demee yéen ñëpp. Lamb yu metti amu fa. Waaw, lamb yu metti, lamb yu metti amu fa.
Xale la.
Barki Yàlla.
Voilà.
Ah. Waaw, incha Allah ñun ñu ngi suñ ginnaaw, gis nga dëkk moo ñu toog Pikine ginnaaw raay. Lu ñuy xalaat dëkk moo nekk suñ ginnaaw, amuñ leen lu ñuy xalaat. Pikine ginnaaw raay moo nekk suñ ginnaaw, amul leen lu ñuy xalaat. Dañ Yàlla may gudd fan ak wér gu yaram rek.
Zarko, loo xam ci loolu?
Zarko.
Waaw.
Bu ñëwee avance am dañ koy reere. Du bandi. Ah.
Ndeysaan, Jamarlo TV open press press. Boy Niang numéro 2 ñëw na. Boy Niang 2 ngi noonu. Boy Niang ngi noonu ndeysaan. Ak Masalla. Ndeysaan. Ndeysaan mbokki Jamarlo TV, Pokola ngi noonu. Ndeysaan ànd ak presse Boy Niang. Boy Niang ngi noonu ndeysaan. Eumeu Sène a ngi noonu. Surtout Samba Xeyaan bi ñëw na. Eumeu Sène a ngi noonu. Eumeu Sène dugg si na.
Di ko ñaanal bisam bi Yàlla may ci ndam. Wala ñoo moom si yaakaaru Pikine la. Te combat bii nekk na combat dafa war a gagné. Parce que Pikine dafa war a may relève. Te yaakaaru Pikine la tamit.
Dëgg la.
Kon bu ñu def bul rek. Teel a defar héritage bi, préparé suñu rakk yi ñu ngi ñëw. Ñu dañuy xale rek.
Lii mooy Pikine.
Ñoom ñoo tax ñu liggéey. Yàlla nekk roi des arènes incha Allah. Di ko ñaanal Pokola, di ko ñaanal Grand ak yëpp.
Amiin waay. Maa yokk.
Boobu tënku xar ñaar.
Waaw, dëgg la.
Yëpp génn.
Dëgg la.
Ñëw ñu jàppale suñu rakk. Yàlla suñu borom may.
Tey mbool yi rek.
Mais Eumeu, boo amee benn conseil booy jox say rek, ndaxte li seetlu nañu fu ne am ay espoir yoo xamante ni ak làmb dañ na bàyyi xel, te làmb dafa am ay secret. Secret Eumeu Sène lan la ak lan ngay wax xale yi pour ñu roy ci loolu?
Waaw, benn rek mooy Entraînement mooy
Borom Pikine moo ñu ñor. Drapeau bi rek a ma ñor. Mama mia.
Jàppale ñu. Waaw, bu weesoo nag li des nag.
Non pas.
Secret sama rakk laa wóor jël ko dee Ñu ko ñëpp ko déggee.
Waaw. Bay Balla. Bay Balla mu wee. Waaw, Bay Balla.
Eumeu Sène a ngi noonu.
Waaw, Baye Balla. Baye Balla, wax fa dëgg Yàlla.
Eumeu Sène a ngi noonu. Surtout Samba Xeyaan a ngi noonu. Demba sama Demba Fëriñ maa jigéen.
Ànd ak Pokola borom tay si nga. Eumeu Sène a ngi noonu ndeysaan. Pokola. Ah Bamba. Eumeu Sène a ngi noonu ànd ak Pokola. Eumeu Sène borom tay si nga. Maa ngi noonu. Demba Ngom ak Demba Ngor.
Lu ma conseillé rek loolu laay bëree. Waaw, ama leen lu ma si.
Sa adversaire yaa ngi moom bu ngeen jàkkaarloo.
Maa ko loo, maa ko laal, xale bu ndaw laa.
Prince Oli Guns laa lay wax de. Prince Oli Guns laa lay wax. Prince, est-ce que xam nga Oli Guns bu baax?
Waaw, Oli Guns.
Presse jàpp na ko, Presse faqat na ko. Presse ndaanaan la. Presse arbitre bi sifflé dina xam lépp dëgg la. Presse ak Oli Guns. Presse daw na door, Oli Guns door na léegi. Presse dooraat na xang rang bang fang xang. Presse dina rey Oli Guns. Presse daw na jël ko. Presse faqat na ko. Presse añ na ko. Mbot na ko jël ba rey na la victoire de Presse. Boy Seet Baye Presse na ko. In fañ in fañ fañ fañ. Tawa jaja.